Yow bu la fekk yaa ngi tëdd.
Nu may def? Monsieur bu xëyee 8 heures lay génn kër gi. Minuit lay duggaat ci kër gi. Moo tax nu may def? Damay tëdd ba sonn, man ak jànk bi dong ñooy nekk ci kër gi.
Sa tëdd gu bari gi war nga cee wax.
Def ma wéet a wéet, wéet di ma bëgg a rey. Man daal, man ak jànk bi dong ñooy xëy nekk ci kër gi. Moo tax fa ma fekk maa ngi toog jàkkaarloog télé bi, dama seetaan télé ba léegi ma miyop. Lii Yàlla ma fa jaaree miyop sax.
Te dangaa fuuy de. Léegi loo fas yéenee def laa lay laaj.
Lu may def? Loo bëgg ma def?
Ah, dangaa
Naa toog ci kër gi rek.
Lu la jaral lii?
Monsieur ci kër gi la ma toogloo kay, naa toog rek.
Bàyyi nga ni Macky commencé waat na couvre-feu bi 21 heures.
Couvre-feu?
Waa, nekkoo ci dëkk bi de.
Nekkuma ci dëkk bi ci duma génn, duma dem fenn. De yaa ma ko wax, yëguma ko de.
Ah, xalaa mënoo yëg dara ak sa simple bii.
Téléphone ba moo yàqu fan yi, moo tax xamatuma lu xew ci dëkk bi. Ndax foo ma fekkaat maa ngi sama téléphone, du ma génn ci net bi. Mais amatuma téléphone, lu ma yëkkatee lu xew ci dëkk bi. Macky Sall moom danaa ko sant gërëm ko, ndax Yàlla monsieur toog ci kër gi. Bu xëyee 8 heures, minuit lay duggaat ci kër gi. Ça fait l'occasion nag, comme couvre-feu am na.
Waaw.
Ndax Yàlla mu toog ci kër gi nii, du ma ko sax toogaalee yii xaamu jóg préparé.
Dama ne déglu ma, Laa la wax, monsieur su teelu tawaat, jàppal ne am na maîtresse ci àll bi de.
ndax tey guddi tey gi du yomb.
Lu leer laa lay wax nag.
Macky Sall kay, couvre-feu bi dafa mel ne man mii la ko defal, ndax Yàlla ma wét gi ma wét ci biir kër gi, monsieur bu xëyee ba ma fi toute la journée ma toog tëdd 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 ba sonn. Ndax Yàlla ma lii kay duma ko sax toogaalee jànk, damay jóg léegi dem ci biir. Préparer ko tey.
Ma ne la li la war, Li la war moo ma war jànk, man damay ñëw dem en tout cas daal.
yomb tey. Waa, doo toog.
Guddi gu yomb bu ko may dara.
Duma ko may dara.
Soo ko mayee dara nag laa lay wax nii, bu daan wàcc 8 heures léegi mooy loolu. Man daal Damay dem, aw ma toogaay tamit nag, dama am jëkkër te dama koy toppatoo.
Waa, dangay dem nii. Macky Sall moom yii foog ma neexal Laa ilaaha illallaah, lii du yomb.
Waaw kay, ñu def noonu.
Ndax Yàlla mu toog ci kër gi, koo xam ne dox rek, dox rek, taafantuloo liggéey. Boo liggéey moom xanaa boo xëyee 8 heures, ah, 17 heures wala 18 heures war ngaa wàcc, waaye chaque jour minuit, chaque jour minuit. Lu ñu waxee ay réunion yu dul jeex, réunion yu dul jeex, chaque jour réunion. Ndax Yàlla mu toog ba defar ba mu baax rek, ma may dara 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 dara.
Kana bulla O wala wuli nima ya famma ala wuli ya famma kilomandi koye kura dala sa.
Dangaa teel a ñëw.
Waaw, mais nan laay def, nan laay def? Ah, liggéey boo xamante ni du jeex, te yow yaa gën a xam ne fu mu ne nii man, ah, man su ma ñëwee fii nekk ak yow sama xol day féex, te temps bi may am dafa tuuti. Xoolal couvre-feu bi, ah, couvre-feu boo xamante ni 21 heures, 21 heures, ah, léegi il faut ma teel a wàcc, il faut may avant 18 heures ma wàcc, ñëw mën a ñëw mën a xàppi, parce que man fii laay bëggee, ah, xam nga yaa may bëggal.
Ah, loolu de dëgg la moom.
Loolu la.
Waaye man daal couvre-feu bi arrangé wu ma dara.
Arrangé wul kenn.
Macky Sall da ko war a teel a dindi daal, moo ma gënal.
Ah, man dama daan ñëw, dama daan waaye.
Su ma la gisee daal ci laay kontaan moom.
Maa la gën a kontaan fop.
Waaye.
Waaw, man mii damaa mer parce que boo xoolee, ah, am na dossier yoo xam te ni fa laa ko bàyyi, ci tiroir bi laa ko def, du ma ko sax liggéey parce que temps bi du ma fi nekk di liggéey ba 20 heures, ah, mën a régler samay problème yu ndaw ndawaan, ah, couvre-feu ñëw di ma ko yàqal, du ma ko def. Ah, xoola, man fii laay ñëw xàppe 18 heures ma wàcc, jaxase affaire yëpp, ñoo toog bëggee. Maa la bëgg boy.
Maa la raw.
Ah, bilaay.
Loolu daal daf may neex trop, ma chaque jour ma lay gis.
Bilaay.
Daf may neex. Je t'aime.
Oui, je t'aime bien. Man fii laay xàppee, man xoola, man yaa may dundal man. Man yaay ki may arrosé. Waaw, mais couvre-feu bi moom dañ koy xoolaat. Man xoola, chef ba policier jàpp ma dóor ma ma bëgg a dee, mais jaral nga ma ko.
Ah, loolu moom jarul.
Bilaay, liif ci ndigg jaral nga ma ko.
Déedéet.
Ci bopp ak fépp.
Bébé yow it.
Bilaay, je t'aime bien vraiment.
Moi je Yàlla baax na.
Je t'aime vraiment.
Man daal naa la gis rek chaque jour, dégg Ok.
Mais xoola, man yaa ma moom. Man xoola, dama daan wàcc, xoola, fii laay toog ba minuit. Ba minuit ñëw. Waaw, boo heure loo bëgg loolu laay def.
D'accord, kon jeex na.
Man yaa samay reenu xol.
Kon jeex na.
Jaral nga ma liif ci bopp, ci bakkan, fépp. Fu ñu ma dóor liif bëgg naa.
Loolu moom neex na. Kontaan naa.
Bëgg nga ah? Man maa ngi dund. Xoolal fii nu mu nooyee, xoolal man la, xoolal man nu mu nooyee.
Waaye bëgg ma daal ngay wàcc njëkkee sa jabar ji, damaa bëgg soo wàccee nga jëkkee.
Man yaa ma moom, man xoola, wuy ma, xoola, xoola, man fii laay dundee, man fii laay yëgee, fii mooy sama àjjana. Waaw, mais couvre-feu bi nañ ko guerre mu jóge fi. Parce que mi ngi ñuy yàqal de, mi ngi ñuy yàqal.
Loolu kay jar.
Ah, vraiment, vraiment, couvre-feu bi moom Loolu la quoi.
Maa koy ger ci jàmm. Ndax bëgguma nga may manqué daal.
Kilimani, ah, kilimani de, kefa mara tambo te baila. Jora kele, jora kele, kefa nala tambo te baila.
Rosalie.
Waa chéri, lan la, lu xew?
Rosalie, sonn naa trop. Man daal tey policiers yi ñoo ma doon dàq. Damaa guddee wàcc.
Papa, xanaa yëgoon ne couvre-feu dafa am?
Dama ko fàtte. Damaa guddee wàcc, dañ maa guddee libéré. Et puis liggéey bi ñu ma jox moo bari ba nga xamante ni.
Ah, moo tax.
Sonn naa trop.
Waaw. Sonn nga de. Ii, yow de dangaa sax ñàkk. Léegi xam nga nu ñuy def? Dangay dem sangu ji la tànk ma lay tàngalal añ. Après ñu dem ci salle bi, teg naa foofu ataaya.
Amul problème, amul problème.
Tey sax gis nga dama la defaloon surprise bu baax a baax a baax.
Ok.
Waaw, dama sangu ji ba ñëw, maa ngi lay xaar.
Ok, d'accord, c'est bon.
Macky Sall kay lii man la ko defaral. Si bari na 21 heures mu fekk ko ci kër gi boo xam ne minuit la fi daan dugg. Macky Sall da lii ñun aawee la ko defal.
Ah, li kenn xamul lan la. Ah, loo tàmmul tàmmoo ko rek. Kenn xamul kenn, man daal corona, man daal kenn xamul lii lan la. Njëkk nañ ñu fee tëj weer. Ah, mu metti loolu, ñu yaakaar dootu fi amaat, ñu ñëwaat andiwaat ko fi ay 17 jours mu jeex, ñu yaakaar ñëpp dañuy xàppiwaat, ñu andiwaat yeneen 8 jours. Loo tàmmul tàmmoo ko rek, loo tàmmul tàmmoo ko rek. Couvre-feu guddi, couvre-feu bëccëg. Ah, da nga daan wàcc sax dina say affaire, jaar fii, jaar resto, dem seeti xale yi fii, mais léegi kenn mëntu ko ndax policiers yi. Te boo buñ la jàppee dañ lay dóor ba nga bëgg a dee, ñoom duñu seet dara. Waaw, mais nag comme dogal ko ci état la jóge, ñu mun ñu ci dara. Waaw, mais comme Macky Sall la ko def, ah, def na loo xamante ni de, ah, baax na.
Chéri, añ nga ba suur?
Si, añ naa bay bëgg a dee.
Ceeb bi neex na.
Torop torop torop. Ceeb bi moom li ma ci lekk léegi nii. Su tàng-tàng bi ma fekkoon dinaa ci rey sama bopp.
Ah.
Mais yaa saf loxo.
Boo dee wàcc heure moom yu tàng yi rek ngay lekk, mais na rees ak jàmm.
Na ngay wàccee heure tamit. Xam nga yaa ngi suñu liggéey dafa bëri et puis du ñu am le temps sax pour mën a terminer liggéey bi yëpp. Mais vraiment añ bi neex na de. Neex na trop vraiment.
Na rees ak jàmm, yaa ko moom. Lii tey bul laal. Dangaa sonn, bëgguma tey nga def benn effort, maa la koy saxal.
Ah bon? Lii xanaa lu bees la.
Chéri nag bàyyi yàq der yow tamit. Yow yaa du teel a wàcc rek, mais xam nga ne boo dee teel a wàcc baax baax yëpp a ngi fi.
Mais da nga tooy sax temps yi ah.
Lii yëpp yaa ko moom de.
Ci kaw ba ci suuf.
Nii da lay def chaque jour.
Ci kanam ak ci ginnaaw.
Mais comme bala ngaa ñëw ay minuit kay doo xam lu may def ak lu ma def.
Dëgg la, dëgg la, mais léegi xoolal, wuy ma, xam nga man damay guddee wàcc. Léegi boo solotoo da ngay photo wu nga envoyé ma ko, wala soit nga téye ko su ma ñëwee nga wan ma ko, parce que man ci àll bi laay nekk, liggéey bi may jàpp.
Mais papa, dangaa fàtte ne sama téléphone bi dafa yàqu, simple laa yor di.
Waaw, loolu du problème, naa wutal téléphone bu bees tàq, iPhone 12.
Jeex na tàkk.
Ok.
Boobaa ma la ci defal sinap yu baax, même boo guddee wàcc sax ma teel la ko ba nga ñëw.
Amul benn problème.
Wala ma la koy envoyé sa bureau ngay duufal sa bët.
Man yaa may bégal. Yaa may bégal. Kii ban léwal la?
Ah, loolu Rosalie.
Waaw.
Lépp a ngi ci biir nag.
Léwalu Rosalie de France.
Moussa.
Ataaya bi neex na de.
Neex na.
Trop trop.
Na res ak jàmm.
Ah, yow sa ataaya bu la neexee sax ma diwoo ko.
Defal lu la neex.
Defal ma fi ma diwoo ko.
Waaw papa, yow tamit dangaa sangu ba pare nag, bul taxal sa bopp.
Damaa bëgg leer comme yow rek.
Ak surprise yi ma la defal yëpp nga nar a taxal sa bopp.
Kon baax na.
Sangu nga ba set, añ nga ba suur, naan sa lawal bu baax, toogal rek, surprise baa ngi lay xaar.
Rose, loolu nar ci man.
Su ma la ko waxee dootu nekk surprise. Macky Sall nga xam ne couvre-feu bi man la ko defal. Lii kañ nañ ko gëj a am? Lii nii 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 rek kañ nañ ko gëj a am, papa?
Rose nag couvre-feu bi nii.
Wàcc.
Couvre-feu bi.
Wàcc toog ñu waxtaan, ah. Nga xam samay baax baax ak lépp kañ ko gëj a def. Waaye soo xëyee génn ci kër gi 8 heures, minuit ngay duggaat ci kër gi. Macky Sall kay lii moom maa ngi ko ci sant di ko gërëm. Mooy mës na ko sax prolongé, bëgg naa. Lii.
Ah, en tout cas daal naa la xamal ñaari mbir. Couvre-feu bii Macky Sall def. Ah, am na ñoo xam ne arrangé wu leen de.
Ah, man de arrangé na ma, ndax wax dëgg fa Yàlla lii dama koo namoon.
Waaye mun na laa arrangé.
Toog ak sama jëkkër. Ah, tegal ko añ. Ataayal ko mu naan. Sañ sa ba baax, def ba mu baax. Ñëw toog, lii kañ lañ ko gëj a def? Yii papa nag dama laa namoon. Lii dañ ko gëj a am. Ñaari intimité yi.
Ah bon?
Maa la ko wax.
Mais nooy def temps amul.
Ma laa namoon trop.
Ah mais Rose.
Si toogal rek noppi, yow tey amoo loo wax te dangaa war a noppi tey.
Ah mais Rose, bëre bi bëre bëre kenn du ko parax paraxe. Xolo làmb kenn du ko parax paraxe. Fii saal bi la yow tamit.
Dama laa namm rek.
Waaw, kon namm namm la, mais du nii. Du nii.
Kon tey ñoo dem ci biir kon. Néeg bi defar naa ko ba mu baax.
Jiitu ma, maa ngi ñëw. Jiitu ma.
Bul yàgg de.
Jiitu ma, maa ngi ñëw.
Su ma demee ñëw rek maa ngi lay jël si waat fii léegi.
Jiitu ma rek, maa ngi ñëw. Laa ilaaha, kii nii, kii def maa nar a rey tey jii de. Kii dafa mel ni dafa xiin. Wax gu moomu commencé tijji samay bouton. Waaye man nag, man su ma demee defet daa fa nar a am de, parce que damaa dem ci àll bi laa nekkoon, la ma amoon lépp, sama ba lépp dóor naa ko ci àll bi. Ah, am dem def simulation rek, porté malade ne damaa corona rek, càmbat ay soj ak yooyu rek. Waaye ni ma ko gisee nii, kii ak poojam yi di tax pooj yi sax ma ko gëj a gis. Ah daal duñ toog doxaan rek bu dëgg bëccëg ñu ngi ci àll bi. Ah, bu ñëwee nag boo doo leen rëcc, ñii dañuy defaru ba xaar ma jug dem rek. Xam naa ni moom sama defet laay jëlee ji nii rek. Ah, dem am defet rek ñëwaat toog.
Xaw naa ko rey ñaw ma defati léegi de moom 20 heures pile léegi ci kër gi la koy fekk. Couvre-feu bi moom Macky Sall mën na ko defal si Macky Sall kontaan naa ci couvre-feu bi, duñ ko dindee bu ko dindi. Macky Sall kontaan naa ci couvre-feu bi, man mii nga ko defal couvre-feu bi si dama cee kontaan ndax Yàlla sama jëkkër toog ci kër gi moom dama kontaan. Ma plaisir.